Te déggu waaw, kon seet na ko cër. Soxna su ngi leen di sant yéen ñëpp. Gis na taxawaay, gis na pas-pas, gis na dëggu gi, waaye lépp da ko jël delloowaat ko waajuram wu tëdd ci suñu yaakaar àdduna ak àllaxira. Yàlla nañ ko saa borom fayal bu baax. Damay tënk rek bi nga xamee ni sant na fii 1918, booba accès di fii yombul, nga xool jant bi yombul, ndax garab yi ràbbaloo, ndax ak naataange. Kenn musta xalaat, kenn musta xalaat ni ay yoon dinañ jaar fi. Bis mu daal di xëy, bisu ñu ñëw, yoon dina jóge penk, yoon jóge sow, su daje fi man. Su boobaa lu mel ni ay xeetu gunóor ñoo may wër, muy oto yi. Xabaar boobu la njëkk a joxe fi. Bañ demee ab diir, mu wooluwaat taawam bu tëdd ba, soxna Maguette Abdou Aïdara, yàlla sama borom doon di leeral.
Amiin, suba lañ koy ñaanal.
Suba la ñaan ni ko moo fi tëddee ba mu am ab diir, bànni Israël di nasaraani dinañ ñëw am lu ñu bëgg fii, waaye yow su boobaa na nga taxaw nele nga seetaan ma ak ñoom, ndax maa nekk sa xeexukaay ba te maa leen tiim. 1943 lañ ko denc fii, 27 fan ci weeru rajab, dëppoo ak bis bi di yowma sabti. Biñ ko fi dencee ba mu am juróom-ñaari at, di 1952, si le commandant Pierre Lamy, moom lañ tuddee Cité Lamy, ànd ak adjoint bu ñuy wax Buffet, ñu indi décret boo xam ne mi ngi bàyyi ko si Afrique occidentale française, AOF. Loolu bàyyi ko si gouvernement français, ñu route nationale bi fii la war a jaar. Ingénieur jubo si France signé, mbooleem AOF ñëpp signé, ñu daal di yabal Pierre Lamy. Bi mu ñëwee, fitna jóg na bi nga xamee ne xabaar bi siiw na, waaye mu ànd ak dal, daal ni xanaa bàyyi na fi doom, waaye ñu ne ko taawam mi ngi fi. Mu ànd ak délégation fekk soxna Maguette ci kër gi. Bisub keroog nee nañ soxna si kenn mënut a gis xar kanamam, ay gants sax da koo sol moom soxna Maguette. Bi nasaraan yi ñëwee wan ko kayit gi, daane ko ndawal France lañu, te ku nekk xam na ne nasaraan sa borom jox na leen kattan, jox na leen sañ-sañ, jox na leen doole. Barab baa ngi dara doxul seen diggante. Soxna Maguette sa dal ba wax leen ni la ma sama baay santoon de moom laay def. Waxoon na ma ni yéen boo leen ñëwee naa taxaw nee ma seetaan leen ak moom, ndax moom moo nekk sa xeexukaay ba te moo leen tiim. Si la bànni Israël si lañ def seen i natt, waaye quatre plaques bi njëkk a taal, moteur bi si boppam moo jekki-jekki daal di kule. Ñu daal di jaaxle, daal di dem Sainte Anne, muy église Sainte Anne, dem jëli abbé bi, muy l'abbé bu mag bi, ñu ko xoolal ñu barab bi bala ñu ko song. Bi l'abbé bi duggee si biir barab bi, matul fanweeri seconde dafa daw génnaat. Tubaab yi ni ko lan moo xew? Mu ne ñun de, l'abbé ni ko ñun de gis nañu waa ju baax mu tëddee nu ne, mu taxawee nu ne, waaye gis nañu kii mi ngi toog si seesu leer boo xam ni sees bi day warandiku te lu ko jege 40 mètre. Waxuma leen Thiès, géographiquement parlant Thiès du bokkati, waxantuma la ak Bay boo ngeen fexe ngeen wër ko.
àdduna de.
Loolu convoqué ñu daal di jël, mu daal di jël adjoint yónni ko Sëñ Fallu. 1952 Sëñ Fallu fi nekk. Sëñ Fallu ni leen man duma toog jotaay Tuubaa ba noppi di seetaan àdduna ju tukki. Barab boobu di ngeen ko fi bàyyi. Daan ni leen jaar bu naree jur fitna ana teg.
Ana romb walay.
Def leen ko nii ak nii ak nii waay.
Ndeysaan.
Muy tey jii nii muy Muhammadu la barab bi bind. Miim alam del gaa nga fële bi mooy ñaareelu miim del gaa nga ne de sëñ Massamba. Mook sëñ Massamba nag sëñ Tuubaa moo leen boole woon.
Sala Yaqin joxe 100 000 ak 20 000 ak 4000 si ngor, 12 fas, fas wu nekk mu takk junni sa laab, ñetti baa ak kay sàmm baaya, ñetti àndaaru urus, ñetti mbàjj bi mu bind si liimaan, lislaam, lixsaan, 12 fas, 10 njagamaar ak ñaar, 20 mbëpp ginaar ak juróom-ñett. Sëñ Tuubaa daa wolu sëñ Masamba. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ngi fàttali ko ba ma lay sotloo sa ndaam loo 100 000 xalima ak 20 000 xalima ak 4000 xalima. Xalima yooyu ak addiye ji ñoom la sa borom yella defante leen xalili ëllëg di ngeen fa am xabul. Foofu la seen ànd, foofu la sosoo. Si la Sola Yaqin daal di jël kaamilu alquran jox ko sëñ Masamba ne ko ñu fasee ko waxtaan. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar bu baax, di ñaan sa borom dëgëral sa pas-pas ak sa taxawaay. Ñun xam nañ ci dara. Sa lépp fii la, sa lépp fii la.
Wallaay dëgg la.
Sa maam ju tedd ja, soxna jooju loo moo nettali soxna si ni ko bi muy doog a toxu si kër gii, fekk fa mu new dañ ko fa daan, dañ ko doon bundu xataal foofu.
Wallaay.
Mu daal di dem sëñ Fallou, moom soxna jooju loo di ko jooytu.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou ni ko muñal, di nga am kër gu gën kër yépp. Booba barab bii moo tax muy wax. Bi fi soxna jooju loo toxusee matul ay bis, nee na mu gis sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daa ji toog suuf, lal ab der, jël kaamil alxuraan, ñoom ñaar ñu seq. Nee na nes tuuti ku tedd ki war alburaax, borom barab bi, fas wi, nee na fas wi wey ñi ngi ko xoobee or, muy baj baj. Bi mu ñëwee, nee na sëñ Tuubaa moo ne ko tëddal Rasulullah nga ñëw. Sëñ Tuubaa moo ne ko tëddal Muhammadu Rasulullah nga ñëw. Soxna jooju la tëdd ñareet, fas yu alburaax ñëw wër leen ñetti yoon. Bi mu ñëwee ne wër ba ñetti yoon nag, daa ji ñëw ba si soxna jooju loo, purit bi nag tiim ko naan faaf faaf faaf, purit bi di sotti ko si moom, di sotti ko si moom bam ñu xefee.
Waaw waaw.
Cër boobu mooy sëñ Xaadim Lo mii. Cër boobu kii moom la ko sa borom jox, moom mënu koo waxal boppam. Kon loolu feeñ, loolu jeexit waa ngi nii. Kon nag na la seere ni loo sa borom dana si barke ku tedd ki. At mu jot weeru koor mooy dalal soxna si, lu kenn xam ko. At mu jot dina ko sàkkal bis, dugal ko sa néegu biiram. Man mii lay àndal ak ñi ñu war a àndal, sëñ ma góor. At mu jot moom mii dina dugal soxna si néegu biiram, mu dallu fa, dallu fa, dallu fa ba yaramam dal, mu doog a jóg jëli ko teraanga yu bëri def jox ko. Kon nag li nga bëgg lépp, borom barab bi laa lay kalaame. Li nga bëgg lépp di ko am si barke borom barab bii. Te man du ma waxantu, maa ngi jàkkaarloog moom mii. Barke Rasulullahi, borom barab bii laa wax. Loo yéene si moom dina def lu kawe njort. Loolu man maa la ko wax tey si bisu samedi bii.
Wér na de.
Ki borom barab bi dana ñëwoo ma bor, ne na ñëwoo ma bor, waaye damaa am pay. Képp ku ma lebal lu doy ni ker guddi laa lay fay. Fu la neex nga xalam, fu la neex nga xalam, àdduna ak àllaaxira.
Wallaay ba.
Aljannata qaddan kaanat fi yaddi la borom barab bi wax. Àjjana ëllëg sama loxo bi lay nekk. Kon nañ koy siyaar si, sëñ Xaadim wax na ko, di ko ziyaar si. Borom barab bi ne leen ma siyaar si bis bu Yàlla sàkk. Lu tax di leen ma siyaar si? Ngir ngëneel yi ak njëriñ yim lamboo àdduna ak àllaaxira. Wa man araada an yakuna min ahli jannati falyaj'al indi sariha wa zalika huwa isnu rabbil alamin. Ku tedd ki nee na képp koo xam ni ginnaaw sa bakkan sa nam-nam mooy nga dem fatu ji àjjana, dawal nga ñëw fi ñëw te daw gi danga ko gaawee. Muy lii nag du sama ndigal, waaye ndigal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndigal Yàlla.
Muy jumaa ji ak jumaa ji jëfam ñépp ci seen ko ci wëlbatiku nag woote waat bisub Cheikh Abdoulaye Yakhine, taxawalaat ko nii mu taxawee. Fépp fu Cheikh Abdoulaye daan dem, Cheikh Abdoulaye daan dem, Moom dellu na foofee. Suqaliwaat liggéey ba. Seexalaat njaboot ga. Delloo leen cër ba. Tawar fakal la. Ñu ngi ñaan Yàlla. Yàlla sama borom. Yàlla yàggale fi rek. Man nag fii laa dëkk. Kër gii ngeen seen ci garab gii. Man fii laa gane àddina. Fii ma toog nii. Fii la garabu acacia bi newoon. Sëñ Ousmane Mbacke Noreyni fi laa ko njëkk a nuyoo. Mu daan wàcc ci kër Baye Mor Gueye gii. Di fanaan si fii ci taax mii. Ci tabax bii taax mii. Booba acacia gi moo ne fii. Bi ñuy woote liggéey bii. Di fi jëlee baraag bi. Baye Mor Gueye mii di yor micro bi. Ñu daal wax ay ca murit tooy na. Ca béton bu njëkk ba. Yenoon naa ci gopp. Kon bu ma dundaatee ba fekkee woote bii, man dama ci sant Yàlla. Man nag am murit rek laay doon. Tudd Xaadim. Juddee ci murit gi. Ci peggu Sëñ Ablaye Yaqin. Man sant Yàlla rek laay def. Ndax Sëñ Ablaye fii da koo lewetal. Dara luñ fi léemu wala luñ fi ñaan amatu fi. Dañuy daw rek di taas ci barke boobu yi. Ndax liggéey bi moom ñam na ba noppi. Kon man awma lu dul fii. Ma bëgg nag lii nu wax. Jaayante ko fi. Ñoom sëñ Modou Ngom ñii. Jàpp ñoom sëñ Saliou Badiane mee. Sëñ Mor ba ñoom. Ak mbokk yi ko seq yëpp. Boo ëllëgee rek da ngeen koy def ay commission. Lépp ubbeeku. Fu waay jaayantee loolee nañ fexe mu ñëw. Man nag am naa yéene. La may def nag. Man moom baaxoo ma di def di wax. Wala muy nuru gisal. Waaye talaata incha rabbi danañ ma indi sama addiya. Ma tàmbali liggéey bi. Ànd ko mbokk taalibe yi. Di ñaan ndigal nag ci soxna si. Barab bii di sama kër maam joojo gii. Incha allahu rabbi. Dugaloon naa yéene ji. Ci bi ñuy teg xeer wi. Ay bis wee di ñëw moom it. Ma sos sama kër gii. Àndandoo koog yéen. Incha allahu rabbi. Kon nag monsieur le maire, maa ngi leen di nuyu. Ma yoro mi fi teewal préfet ak gouverneur. Maa ngi koy nuyu. Papa Diop. Nga xam ne moom. Mook li ci sama poche bi ñooyam. Sañ naa koo jaay, sañ naa koo maye. Ndax ànd ba ca way juree la. Léppam ko sëñ Masamba la. Te fii ma toogit dama fay toogaaleel sëñ Masamba. Ndax ci suba la ma sëriñ Maam Mor woo ni man nañ ko ci dikkal. Ma ànd ak sëñ Moustapha sama rak. Jee di sëñ doomu sëñ Maam Mor. Ñu teewal ko fi. Kon Papa Diop ñu ngi koy sant. Di santit moo maire Talla Sylla mi nga xam ne moom it yàgg nañoo am yéene ju mel nii. Sëñ Ablaye Yaqin nag ab liggéeyam moo toll ci barkeb soxna si. Sama borom Yàlla defal fi jant. Ay ceeñeeram dana àgg fu ne. Fu nekk dana ko dajal ci àddina. Ndax li ko Yàlla defal. Baaxoo ma sax di wax di feeñal lenn. Nekk naa fii ci barab bii. Def fi ay xalwa. Lu mat 40 xalwa ak lu topp ci kër gii. Mu am ci bis boo xam ne diggante fi ma toog di wér ak barab bi dafa def benn dex rek, lépp baawaan di meew ba wër ma. Keroog joojee laa sant Yàlla ci lépp.
Jërëjëf Lo.
Sama maam jooje it.
Li ci feeñ ci Sëñ Ablaye, soxna si moo ma ko gën a xam. Keroog bi ko borom barab bi feeñu, war ci buraax, di ko jaar ci garab gii, nee na piru burdum fas fii la ko doon dal, di def woof woof ci kawam. Kon lu waay di sàkk wala waay di ko bëgg, xanaa kay li ñuy wax mooy delloo barab bii war ma. Nee na wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu. Ku ormal li Yàlla ormal, loolu boo ko defee yow nga ko def mooy li gën ci yow. Bari waa ne ku nekk fii nekk ci ay coono, am lu mu bëgg taamu ko, ñàkk ormal barab bii rek moo ko yóbbee. Waaye ku ko ormal ku ne li nga bëgg di nga ko am, ndax fii liggéey bu sotti rek moo fi ne. Kon nag maa ngi tuub ci kàddu.
Macha Allah, jërëjëf Lo.
Di sant it
imaam bi nga xam ne.
Imaam bi nga xam ne.
Saa su nekk.
Saa su nekk. Moo amee ajuma yi. Ndax ayima yi.
Ak ñi yor wàllu suñuy gouvernement.
Ak ñi yor wàllu suñu gouvernement. Di maire yi.
Ñoom ñooy yonent bi waxoon na ne.
Ñoom la yonent bi waxoon ne. Nee na sayyiduna si xaadimuhum. Sangum nit ñi daal mooy ka leen di jaamu. Kon Serigne Issa Dieng nga xam ne mooy imaam fii, maa ngi koy jotal samay ziyaara ak maire bii di Ousmane Diagne. Yal na ko Yàlla defal yan bi sedd guy te mu ànd ak ndam, ndax fii mu toog, wax naa ko léegi, kii di soxna Saybata ci kaw ndam rek la toog. Kon nag tubaar fakal la. Kon Ousmane ama rafet njort. Di sant nag sama mbokki taalibe yi nekkal ma ci sama wetu maam ji, di ko taxaw guddi, di ko taxaw bëccëg, ndax kii ni soxna jooja jure Aminta Njaay mu jur maam Faama, noonu la ko jure. Waaye moom mii nii Serigne Moustapha Lo demee borom barab bii, ndax sëñ Moustapha borom barab bee ko jur. Kon moom mii damaa bari ci moom ay cër. Kon ku ko taxaw ku ne mën nga ko defal. Yal na leen Yàlla sama borom fay leen, ñoom ñi taxaw ab taxawaayam, nekk ci ab liggéeyam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Le maire Pape Bassirou Diop mu yëkkati kàddu comme mbir mi moom moo ko initié woon. Su ko defee su ci sànnee ñaari kàddu, après man ma soog a continuer buñ ko sëñ Xaadim mayee rek.
Macha Allah, ñëwal. Wallaay oh yaa.
Baal ñëpp ak yan Yàlla boole jéggal.
Amiin Yàlla.
Di jiital ci nuyoo bi nag soxna Saybata Aydara, di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay. Jóge ci nag nuyu Sëriñ Xaadimu Lo Gaydel, suñu sëriñ, ndax li mu wax léegi dégg ngeen ko, li mu sañ ci man wax na dëgg, maa ko koy confirmer, li mu wax dëgg la. Man sëñ Massamba rek laa am te mooy sëñ Massamba. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar ak ñi nga àndal ñëpp. Di nuyu sama frère maître Ousmane Diagne, le maire de la commune de Thiès Est, di ko ñaanal Yàlla yan bi Yàlla na ko Yàlla oyofal. Liñ fi yéene defoon ko fi te nu ànd ko ak yow, Yàlla na nga def lu ëpp li ñu def. Yàlla moo tax ñuy wax, ndax amuñu xol kiñaan, ndax fii ñu taxaw tey defe naa ne du ma fi gan. Fii ñu taxaw tey, lii ñu def tey ci suñu premier mandat, ci lañ wax tali bii ba ñu njëkkee woo laaj ma en tant que maire de la commune d'arrondissement boobu, ay commune d'arrondissement la. Ñu laaj ma: yow sa commune foo ci bëgg a defar tali? Boobu ñetti lañ am, muy Maïmouna Dieng, Alassane Ndiaye ak man. Man dama nekk bu kër sëñ Ablaye. Man maa initié lii ci kanam Idrissa Seck ak ministre Aliou Sow, boobu moo nekk ministre des collectivités locales. Kon Yàlla dogal na moo tax ma ni fii man naa fi taxaw.
Waaw.
Tey du fi rus a taxaw. Kon dañ ciy sant Yàlla mi nga xamante ni moo aman ci mbaaxam Ak sañ-sañam ma mën a xalaat loolee ba def ko tey. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, nga du ci sunu, du sunu coob, du sunu man-man, waaye nag Yàlla moo nu baaxewal. Kon bu ñu ñëwee tey demati itam ba ñu avenue bi ñu di ko def, tuddee ko tam ci sunu kay, te loola fa la fekk Ousmane mii tey nekk maire. Moo tax Yàlla ay mbiram sotti na, kenn xamul luy xew ëllëg, xamul dina taxaw fii tey di ko def, te ñoo bokkal ma nekk maire bi. Yàlla defa nekk moon candidat, Yàlla def moom mu nekk candidat dem, Yàlla dogal tey mu continuer. Kon dama ko ni moom yëf yi dafa war a mën a yomb ci moom. Parce que li ma ko ni keroog ca passation ba, amul benn maire ñi fi nekk tey di maire, yow yaa ci ëpp chance, macha Allah, Yàlla na la Yàlla gën a taxawal. Parce que nag expérience bi am nga ko, nekk nga conseil municipal, dëkk ci dëkk bi, nekk fii ci tribunal. Wax dëgg Yàlla nag, kenn du la mën nekk ci ASC yi ba nekk président AS ba ne R100. Wax dëgg Yàlla nag, ku la gën a mën a xam Thiès mënut a am. Kon boo góorgóorloo tuuti mën nga dem. Kon damay sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni damay wàcc foofu kàddu gi, ndax moom kàddu gi du ma ko daane nag te nuyu ma sama nijaay mooy yore mbay ba nga xamante ni mooy yore protocole préfet, ndax sama nijaay la. Di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaay. Di nuyu nag Saliou Badiane, sama wëllëre. Wax dëgg maa ngi jël nuyu boobu tegaat ko ci loxo mu nuyul ma ñi nga xamante ni moom la bokkal soxna si yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ousmane, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu soxna Saybatu, suñu wayjur, di nuyu suñu sëriñ, suñu xarit, sëriñ Xadim Lo Gaydel, di nuyu doyen Mayoro Mbaye nga xam ni moo fi teewal préfet, teewal fi gouverneur, di nuyu sëñ Saliou Badiane, di nuyu suñu jëwriñ sëriñ Modou Ngom, di nuyu suñu papa Souleymane Ndiaye nga xam ne ràññee nañ ko ci jotaay bi, di nuyu chef de quartier, di jël nuyoo di ko teg ci loxo président Yakhine ca kanam, mu yeggaleel ñu ko waa quartier bi yépp. Ñuy am mbégte ak contentement bu mag teew fii di lancer les travaux yi nga xamante ni soxna Saybatu sumb na ko, mais doon inauguré aussi avenue bi nga xamante bi nii dañ ko duppee Serigne Ablaye Yakhine, te initiative boobu jóge woon ci maire Pape Bassirou Diop depuis 2017, te ba mu koy def mu fekk ñu nekk conseiller municipal ca mairie ba, te bañ koy wootee amul kenn ku voté contre, ñëpp à l'unanimité dañoo woote ni d'accord nañ ci loolu. Donc loolu dafay wane rek cër ak boo xamante bi ni waa Thiès jox nañ ko famille yu Serigne Ablaye Yakhine. Sëñ Xaadim sànq bi mu jëlee kàddu, mu ngi wax jëm la ci kër gi, mu am lu ma fàttali loo xam ni moom xëy na sax fàttali na ko, parce que 1997 ñuy def BFEM, mu am ku ma bokkaloon classe bu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Mbaye, tey mu ngi Italie. Woy juróom bu góor moo nekkoon directeur u école bii nii Bambara, monsieur Mbaye. Mu ni ma bu subaa comme dañuy dem defi examen, nañ dem kër sëñ Xaadim mu ñaanal ñu. Man ko kan mooy sëñ Xaadim? Mu ni ma sëñ Xaadim nit ñi xamuñu ko, mais man xam naa ko, mu nga dëkk fële ca xabru ba. Ñu ñëw, boobu kër gii la nekkoon, boo duggee bâtiment bi mu ngi nekkoon à droite. Ma ànd fa ak Cheikh Amadou Bamba Mbaye moomu nekk tey jii Italie. Ñu ñëw fi mu ñaanal ñu, ñu dem def BFEM 97, am d'office ñun ñaar ñëpp. Donc loolu fàttewuñu ko. Sëñ Xaadim nekk koo xamante ni nii boo dindee casquette sëriñ bi sax, bàyyi casquette nit ki rek, mu nekk nit koo xam ne foo ko seen bëñ yi ngay njëkk a seen muy rey. Donc loolu rek dafay renseigner ci li nga xamante ni moo nekk ci xolu nit ki, nga xam ni amul lenn soxor loo xam ne nekk na ci xolam, mu nekk nit koo xam ne nit ku baax. Donc ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam mu fekke lépp. Ñuy sant bu baax di gërëm soxna Saybatu aussi ci campagne électorale bi. Defe naa ni Thiès coalition yi fi nekkoon bëri na, te jàpp naa ni ñi njortoon ni ñun suñu coalition mën na gagné ba man may nekk maire tamit bëriwul woon trop, mais teewul Parce que dañ daan gis des fois nit ñi bu ñu amul ci yow yaakaar ci wàllu élection, soo demee di leen seeti sax dañ lay soofantal. Mais bi ñu ñëwee fii ci kër gi ci soxna Saybatu, moom xamuñu, mais mu yaatal ñu, ubbil ñu, boole ñu ak jëwrin Mor, daan ni ko daan ni jëwrin Mor ba nañu yóbbu ci place bi nga xam ni président Macky Sall ba mu fi ñëwee ca campagne électorale ba fa la taxawoon ñaan ni ko nañu yóbbu foofu, ñun ñu ñaan fa la ñu bëgg. Yàlla def jëwriñ Mor yóbbu ñu ci place boobu, ñu ñaan fa la ñu bëgg. Tey jii Yàlla def coalition bi nga xam ne ci lañ bokkoon mu Yewwi Askan Wi gagné, man ma nekk maire. Donc soxna Saybatu dañ koy ñaanal moom tamit Yàlla bàyyi ko suñu kanam, mu continuer di ñu jiitu. Donc di wax rek ni lii fi xew tey nekk na loo xam ni dañ ci kontaan bu baax a baax a baax. Sànq nit ñi ñu ngi sasoo ciment, mais dama ni man ñun ñooy la commune, ñun ñoo fi représenté la commune. Askan wi teg ñu fi. Waa kër Ablaye Yakhine bokk ci askan wi sumb lu mel nii. Donc ñun duñu nekk di jël sas, mais li ñuy wax waa kër Ablaye Yakhine rek mooy que lii ngeen xam ni sumb ngeen ko, bu neexee Yàlla du ngeen ci wét, parce que commune bi dina leen accompagner ba liggéey bépp bu ngeen fi sumb, ba liggéey bi egg ak jàmm ak salaam. Di lancer un appel rek, comme sëñ bi moom, sëñ bi dafay dem Dakar te xam na xat-xat, di wax waa kër sëñ Ablaye ni leen à partir d'aujourd'hui bi ñu officialiser fii avenue bi, li commune bi bëgg mooy avenue bii ñu nekk, xar kanamu avenue bi ñu mën ko changer. Te pour ñu changer ko, il faut que ñun ñëpp ñu ànd ci. Mënuñoo tuddee avenue bi Serigne Ablaye Yakhine ba pare avenue bi ñu bàyyi ko mu am benn melokaan bi. Loolu moom ñu ngi ci lancer un appel waa kër Sëñ Ablaye Yakhine gi yëpp, ñu dimbali ñu ci. Fii ñu taxaw ba angle Sëñ Fall, fii ñu taxaw ba rond-point Serigne Massamba Mbacké bee, bëgg nañu bu fi soxna Saybatu taxawee wala Sëñ Xaadim taxaw fi, muy gis ba fa rond-point bi yam. Lépp loo xam ni mën na encombrer avenue bi, lépp loo xam ni mën na ñaawal avenue bi, muy ci wàllu saleté, ci wàllu garage boo xam ni dañ fa nekk, garage boo xam ni dañ fay stationner de manière sauvage, que askan wi ñu dimbali ñu fi. Parce que nag ak yeneen maire communes yi ak le maire de la ville dañoo lancé une grande opération de désencombrement et de nettoiement, te bëgg nañu avenue Serigne Ablaye Yakhine bi bokk ci avenue yi nga xamante ni nii bu ñu jógee ci opération boobu dinañu bokk ci avenue yi nga xamante ni ñoom ñooy gën a leer, ñoom ñooy gën a taaru, ñoom ñooy gën a set. Te loolu nag mënuñu ko def te population quartier Serigne Ablaye Yakhine bi ñoom jàpp ñu ci liggéey boobu. Donc loolu mooy kàddu yi nga xamante ni nii bëggoon nañ ko fi yëkkati. Et encore une fois di ziar, di gërëm suñu sëriñ, Serigne Khadim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ci kanamu jaboot ji, di ñaanal aussi soxna Saybatu, Yàlla bàyyi ko si suñu kanam. Waxoon naa ko, dinaa ko rappeler. Bi ma fi ñëwee dama wax ni kër sëñ Ablaye dafa am gàmm goo xam ni dañ ko fiy def chaque année. Serigne Khadim Lo am gàmm gu muy def bu mag ca Bagdad chaque année. Soo demee kër Chérif Aïdara muy def gàmm bu mag chaque année. Ñoom ñëpp Yàlla def ñu nekk ci commune bu Thiès Est. Sànq kenn nettali wuñu, ñun ñoo toog gisal suñu bët ñoo xamante ni ñu ngi jógee bitim réew di ñëw sukk ci kanamu sëñ Khadim di ziar, sukk ci kanamu soxna Saybatu di ziar. Donc loolu ñuy wax tourisme religieux, ñun ci commune Thiès Est Yàlla def na ñu am sens boobu. Donc faw ñu exploiter ko, mairie bi jël ko à bras le corps, que gàmm yooyu nga xam ne c'est des événements annuels, ñu mën a fexe ba bu jubsee wala bu ñu koy def, ñu def ko ci anam yoo xam ni commune bi na ci impliqué wu, nga xam ni nit ñi fépp lu ñuy jógee ci àdduna di fi ñëw, parce que dina am ay fan. Soo demee gàmmu Bagdad bi, fan avant muy commencé ak ay fan après muy jeex. Gàmmu kër sëñ Ablaye, ay fan avant muy commencé ak ay fan avant après muy jeex, yoo xam ni commerçant yëpp nañ ciy gis seen bopp, population yi dañ ciy gis seen bopp. Donc loolu nekk na loo xam ni am na lu muy dugal ci gafak commune bi. Donc commune bi war na mën a gën a impliqué wu ci loolu, te loolu ñu ngi ciy travailler à travers un site web boo xamante ni dañ ko créé, nga xam ni boo nekkee bitim réew, soo duggee commune bu Thiès Est rek, boo nee site religieux wala maison religieuse, di nga mën a gis kër sëñ Ablaye, di nga mën a gis Bagdad, di nga mën a gis kër Chérif, nga xam ni que ñii ay kër la diine yoo xam ne ay kuréel yoo xamante ni ñu nga ci Thiès Est. Donc boo demee Thiès Est mën nga fa dem ziar, Yàlla nangul la say ñaan. Donc loolu am nañ yéene joo xamante ni yéene la te bëgg nañ ko eggale. Encore une fois ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla na fi Yàlla def jàmm.